أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Incha Allah ñu ngi tàmbale ci bopp xisib bi, wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu. Kon Saliqa nangu na ne Yuusuf, yonent Yàlla Yuusufa set na wecc. Ba loolu amee nag, buur demaat ne kon ne leen ku mu ñëw, ndax buur xam ne ne kon kii set na. Ndaw la dem ne ko buur ne nga dem wuyu ko, jigéen ñi ne nañu ñoom ñoo la sàkk woon. Mu jóg dem sangu ba set, sol yéreem ya, tàggu leen, ñaanal leen, doog a départ. Moo tax boroom xam-xam yi ne nañu kon li ñu ci jàngee mooy booy dem ci kilifa na nga wàcc, ndax loolu lay yonent Yàlla Yuusufa jàngale, loolu la jàngale. Ñaanal waa kaso ga nag, tàggu leen, doog a dem wuy ji buur ba. Waxoon nañ ko démb. Ba mu ñëwee wax ak buur bi, buur wax na ko 70 làng mu dégg yépp, wax buur ñaari làng déggul ko, muy al arabiya wal ibraniya. Ci lay wax ak ñoom ñaar nag, buur ne ko kon nag bëgg naa nga firil ma gént yi, sa gémmiñ sama nopp, sa gémmiñ sama nopp. Te booba Yusuf mu ngi am 33 at ci li ñu wax. Loolu lay wax. Ndax la mu nekk ca kër buur ba moom Saliqa ak ca kaso ga mu ngi nekkoon, la mu newoon nag Saliqa ak kaso 17 at la. Moo tax ñi ne bi ñu koy yónni 30 at la am. Ñu ne déedéet, boobu 40 at la am, wuute moo ci am. Waaye boobu daal duwul mag. Bu daal duwul mag. Maanaa dafa am taqdim wa taqir. Maanaam njëkk mu ñëw ci buur ba ca Saliqa, mu ngi am 17 at. Nekk ca buur ba ca Saliqa 13 at. Diggante nañu ci kaso ga, waaye nekk ci Saliqa muy 30 at. Noonu la demee. Njëkk mu yegg ca buur ba am na 17 at. La mu nekk ci kër buur ba nag, ca jabari buur ba, ak la mu nekk ni ci kaso ga yépp, nee nañu 13 at la, muy 30 at. Moo tax mu ne kon wa maa ubari'u, mënuma setal mukk, mënuma deñtal Nafsi bakkan sama ci ay tarxiis tarxiis, ay rëcc rëcc, ndax inna nafsa naka bakkan kat la amaaratun dig la waa koon la lool bu sooy ci lu bon lu ñaaw rek. Mu ne illaa maa ndare ba nga xam ne maanaam man rahima yërëm na ko rabbi sama borom. Inna rabbi naka sama borom xafurun jéggalaa koon la rahimun aji yërëmi la. Bakkan juróom-ñaari façon la, juróom-ñaari façon. Biñ jàng léegi al amaaratu bi sooyi, garaawul defal, garaawul defal, garaawul defal, digal lu bon rek nga góorgóorlu bu suñ borom indi la yërmandeem, nga jógee ci amaara bi sooyi dem ci lawaama. Lawaama mooy bakkan boo xam ni da ngay def lu bon tëdd mu yedd la, yedd la ne la yaa waaye lii waroo ko def de, bu ko diw déggee, bu ko diw déggee, bu ko diw déggee, ku muy am ku muy lawaama. Muy ñaar. Ñetteel mooy al mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, bu yenkee walal muy mulhama, nga xam ne moom jeng na wuti mbaax, jeng na wuti mbaax rek, muy mulhama, muy ñett. Ñeenteel mooy al mutma'innatu, al mutma'innatu dal na ci dogalu borom bi, dal na al mutma'innatu, muy ñeent. Juróomil mooy raadiyatun, bakkan boo xam ne aji gërëm la lu borom na mu ci koom, raadiyatun. Muy juróom. Juróom benn bi mooy mardiya, gërëm na yàlla, yàlla ne ko may gërëm naa la, comme gërëm na yàlla ne ko may gërëm naa la. Kon li nga ci déggee mooy sabab lu mënul ñàkk, sabab lu ndax raadiya mooy jiitu, mardiya doogu ñëw. Fukkeel juróom-ñeent, juróom-ñaareel bi nag mooy alkaamila, nafsul kaamilatu, boobu mooy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñaar bakkan yi ñoo fi nekk, mooy fexe jógee ci bii dem ci bële. Xam nga ñett fi nekk, ñett, ñeenteel bi mooy bakkan, ñett. Ñeenteel mooy bakkan bi. Ruuxu gi, ruuxu gi mooy njiit li, mooy njiit li ak xel mi, xel mi ak xol bi. Bakkan nag moo leen ñeenteel, ruuxu wal aqlu wal qalbu. Pour nag doomu aadama mucc, il faut ñett yii nekk benn, ruuxu gi ak xel mi xol bi foog ñu ànd nekk benn pour ñu not bakkan. Bu amul du ñu not bakkan mukk nag, ëkk déedéet. Bu ñu fexe ba bakkan tàqale leen, jekku na leen. Te ñett ñu ñëpp ñoo mën bakkan nag, waaye bakkan dafa bëri pexe. Xam nga day nettali dartu bu am solo la, ma koy nettali. Ñetti yëkk ñoo noonu ci gott ba, ñetti yëkk ca gott ba, yëkk woo xam ne dafa nete, dafa sonn, yëkk wu weex tàll ak ñuul kukk, ñetti yëkk. Am ñu wu xonq, yëkk wu xonq mu nga neex dégg, yëkk wu xonq ak wu ñuul ak wu weex, yëkk wu xonq. Léegi gol bi muy gott ba gayndeeng fa. Léegi ñoom ñett buñ tesee benn place, gaynde ñemewul leen, gaynde ñemewul leen. Gaynde woon na fexe ba sonn pour songu yëkk yi, mais ñemewul, parce que yëkk yi ñoom ñett ñoo ko mën. Gaynde dem ca yëkk wu xonq wax ne ko man da bëggoon ñu waxtaan. Mu ne xam nga maa yow dafa am lu ñu bokk.
Mu ne ko déet, yow ngay gaynde, man may nag. Mu ne ko waaw, am na lu ñu bokk. Mu ne ko lu ñu bokk mooy der bi ñoo ko nuróole, maa yow ñu nuróole der bi. Te gis nga yëkku weex wële fu waay toll seen ko, te gis nga fi nekk nii, li fi nekk ci koom-koom kenn xamul nu mu toll. Yëkku weex wële nag moo ñu ko xañ, fu waay toll seen ko doo ñemee ñëw. Fekk bu fi jógoon rek léppay ñëw ñun, léppay ñëw, dara du fi manqué ti. Mais kenn ñemewul ñëw parce que moo tax. Léegi da ngay waxtaan nag sa waay, ñu lekk ko, waxtaan leen ngeen bàyyi ma ko ma rey ko. Mu ne ko ah lu koy garaaw, ñu ngi koy li ñu tax jóg koy mooy koom-koom rek. Gaa yi de ko waaw, kon léegi aywa, mu xoo yëkku weex wi rek fàdd ko, rey ko ci lu gaaw. Demaat ci wu xonq wa, no gis nga wu ñuul wii, yëkku ñuul wii bu te ma ñu yàqal man ak yow, ñun ñu bokk der man ak yow ñoo niroo, yëkku ñuul wi moo ñu yàqal, bàyyi ma ko rek, amatul waxtaan, yow koy génn ci sa loxo rek bàyyi ma ak moom. Kon ñu des ma ci gott bi nag, li fi nekk yëpp ñoo ko moom. Mu ne ko aywa demat. Gañe dem fàdd yëkk wu ñuul wa, mu def na yëkk wu xonq wi. Yëkk wu xonq wi xëy na moo dem ca gaynde, wéet na, tayal na, toog ab diir, gaynde ñëw seet si ko, ne ko saa waay man gisuma la démb, lu la jot? Mu ne ko ah dama xaw a wér rek, du dara de, dama xaw a wér rek. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag loo xalaat suñu diggante man ak yow, loo ci xalaat? Mu ne ko lu ma ciy xalaat, ñoo fi des kay, ñoo moom koom-koom bi. Mu ne ko déedéet, dama lay lekk. Mu ne ko lekk? Mu ne ko waaw waaw, gaa yi taxoon ma ragal la, gaa yi newatuñ fi, gaa yi ñëpp dong nga taxoon ma ragal la. Mu ne ko waaw, ndax ma nga mu wax ñaari kàddu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga li ma lay xamal, ba nga lekkee wu weex wa keroog, ba nga ko lekkee wu weex wa keroog nga ma lekk, keroog ba nga lekkee ku weex rek keroog nga ma lekk. Kon nag maa ngi nii, yaa ngi nii. Kon mooy may la mooy ruuxu ak xel ak xol. Bu sàgganee bakkan xal leen, bakkan mooy gaynde gi. Ñoom ñeent la woon, ñetti yëkk la woon ak gaynde. Kon ñetti cër yi la moom itamit ak bakkan. Amaara bi sooy bu naxee ruuxu gi rek jekko ne xel mi xol bi. Kon bakkan a ngi noonu, moo tax lu mat a bàyyi xel la. Waqaala wax na mu amul ko buur bi ine itooni bi andi leen ma ko, astaxlisu ma sakku ko jegoo man li nafsi ñeel sama bopp, du ma ko bokk kenn nag mukk, andi leen ma ko. Ñu yoon ne ko dama wuju buur bi comme ni nga ko waxoon léegi, mu sangu ba seet leen tàggu gaa yi, tàggu leen. Buur ne ko gént ga yaa ma koy firil, sa làmmiñ sama nopp. Léegi nag ba Yuusufa waxee buur bi gént gi, ne ko da ngeen di bay nag juróom-ñaari at, bu leen ko bojj lu mooy li ngeen di lekk, na ñëpp bay, ñun ay magasin def ko ca. Léegi topp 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 nag alal dina boo fu nekk ñëw pour jënd si. Foo nga am ne koo xam ne ku am xam-xam la, ku maandu la. Bu ne ko fan laa jëlee loolu, fu ma koy jëlee? Mu ne ko ij'alnii alaa xazaa'inil ardi, jox ma maa ngi seen suuf si. Yent bi ne na suma mbokk Yuusuf, yal na ko yàlla yërëm. Yent bi ma ko wax de, mu ne bu laaj doon la mu laaj, kon ca at ma la ko yàlla jox, waaye ba mu ne ixel nii rek la ko suñu borom bàyyi ba déwén, ci lañ ko doo jox. Yent bi loolu la wax. Wante borom xam-xam ne nañ xakki li xikam bi ñu nekk, li tax yàlla def ko loolu, Yuusuf gan la fa, te bu yeggee rek ñu jox ko place boobu mën a andi fi ne ci dëkk ba. Buur bi ne kon nag muy tamit dama koy yéexee ba ñëpp xam ko, ba mu siiw ci maandu, si ragal yàlla, mu daf koy jox li ma koy jox. Moo tax ca déwén sa lañ ko doo ko jox. Mu ne ko yàlla nii na nga def ma, xaaral moom Yuusuf, yàlla nii def ma ala xazaa'inil ardi, ma yor maa ngi seen suuf Misra yëpp. Ci gannaaw. Ah, jërëjëf. Falammaa kallamahu, histoire ba mu yóbbaale ba mu waxee moom, xale wax na ñeel ko innaka naka yow, innaka naka yow al-yawma tey makiinun ko am martaba nga, aminun ku ñu wóolu te naa fi ñun.
Maanaam léegi bu ñu ne makkiinun rek mooy borom martaba nga, aminun mooy koo xam ne ku ma jege nga, ku ma jege nga. Yow ku am martaba nga, ku am martaba nga, ku am daraja nga, ku ma jege nga. Te ko doo wax ne ko nag kon nag léegi da ngay ut koo xam ne ku wóor a wóor la mu yor maa ngi suñ suuf si. Moo tax xaala mu ne ko moom yonent yàlla Yuusuf, ij'alnii nag ma def ala xazaa'inil ardi ci magasin suuf si, inni naka man hafizun aji wattu laa, ku am mën a wattu laa, alimun ku am xam-xam laa it nag. Borom bi ne ko kasaalika nekk noonu makkanna lañ jekkaloo li Yuusufa fil ardi ci suuf sa, bu ko defee yettabawu mu ngay wëndeelu di wàcc mi daa ci suuf Misra haysu yasaa fu mu ko neexee, fu mu ko neexee nag. Borom bi ne nusibu ñooy jox, ñooy jotale bi rahmatan suñu yërmande man saa ko ñu neex, wala nu doo duñu sànk ajral musiniina yoolu ñu way rafetal ya mukk. Te wala ajrul axirati yoolu bu yawmal qiyaamati xayru moo gën fuuf bu àdduna bii. Waaye lil lazina sax ñeen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wakaan ñu nekk yettaquuna di teetlu neexul yàlla, wakaanu yettaquuna di teet loo xam ne neexul seen borom. Borom bi ne wa jaa ñëw na mu njëgg maa ngi noonu nag, jóge Kanaan jëm Saam jëm Misra, jóge Kanaan ak Saam kay jëm Misra. Wa jaa ñëw na ixwatu Yuusufa, mbokk Yuusuf ya ñëw nañu ngir xuus si nag dundu na ko ñëpp defee. Fa borom bi nii fa daqaloo dugg nañu xale ci Yuusuf, fa arafuhum Yuusuf xàmme na leen, waxum ñoom loo ñeen Yuusuf munkiroona way fakk lañu ko, way fakk lañu ko. Ndax dafa yàgg nag ba mu tàqale ko ñoom, dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg. Ba ñëwee mooy leen waaw yéen ñoom xanaa yéen ñii yéen agent secret ngeen de, yéen ñii ay agent secret ngeen te xam ne leen bu baax. Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon fu ngeen jógee? Mu ne ko ñu ngi jógee Kanaan, suñ bàyyi mooy Yaqooba yéen tam yàlla ba. Mu ne leen ndax am na yeneen doom yu bokkul ak yéen? Mu ne ko waaw waaw, nekkoon nañ 12 nit. Ki gënoon nekk gune moom dafa demoon dee na ci àll ba, te suñu baay moom la gënoon a bëgg nag. Am na ku mu bokkal ndeeg baay mu nga fa, mu téye ko ngir di ko wéttali ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Te xamee ne leen waaye ñu xamuñ ko, ñu xamewuñu ko. Léegi moo tax mu ni wala ma jaasuhum ba mu leen waajalee bi jaasihim ci seen waay yaay wa, xaala mu ne leen itoo ni na ngeen ma andil baaxin ci mbokk moo xam ni lakum ci ñaan na leen min abikum tukkee ci seen baay mi Benyamin na ñëw. Bu defee ma xam ne wax ngeen dëgg wala wax leen dëgg, andi leen ma ko. Allah taraw na xanaa gisul leen ni anii man aw fii natal matal na ma alkayla natt bi man natt naa ko. Te waa na man sax xayrul munsiliina maa gën ñëpp ñuy wàccee ngan. Fii lam taatoo nii ni andul leen ma bii ca kookole falaa kay de natt lakum ñee leen xindi fi man mukk. Te wala taqraboon ni bu leen ma jege de, du ngeen xamati te bu leen ma jege. Léegi nag Ibn Abbas nee na diggante bi nga xamee ne ñoo sànni Yusuf ca teen ba ak ba ñuy dem Misra mu ngi nekk 22 at. Ibn Abbas loo wax moo tax mu fakk leen nag 22 ans ferme moo tax xameetul leen, moo tax gaa yi xameetuñ ko am xamee na leen 22. Xaala ñu ne ko sa nuraawidu danañu fexe dinañ sàkku xanu jum aba woy juróom wa inna ñun la faa'iluuna danañu ko def. Waxal wax li fidyati yi ñeel guneem yee ij'aloo na ngeen def bidaatuhum seen marchandise mi ñu indi woon seen njëggi kay leen indi seen njëggi ñu doon jëggee si fi rihaalihim seen mbuus ya seen saako ya la'allahum ama nekkoon ñoom ya'rifuuna ñu xàmme ko seen xalaboo ndax wàññeeku nañu ila ahlihim jëm ci seen njaboot ya la'allahum ama nekkoon ñoom yarji'uuna ñu wàññeeku. Bu gisee ñu xam ne dafa na leen teraanga kon dinañ ñëwaat indiwaale seen mbokk ma. Borom bi ne falammaa raja'uu ba ñu wàññeekoo ilaa abiihim jëm ci seen wayjur xaaloo ñu ngi naan yaa abana yow suñu wayjur mu ne ayaf na mi naaj ñun alkaylu natt fa arsil na nga yebal maana ànd ak ñun ak xanaa suñ mbokk mi nattal dégg nga ñu nattal ko wala yuktal wa inna ñun loo ñeel mbokk mi la hafizuna way wattu nañu ko ne xaala borom bi ni moom seen bàyyi hal amanukum Man de du ma leen wóolu mukk mukk ale ci moom illaa kama amintukum, kon dama leen wóoloon ala aqi ci mbokkam Yuusuf min qabli ci lu jiitu. Wallaahu yàlla xayru moo gën xifsan wala xaafisan, da ci jàngi-jàngin la, moo gën ci aji wattu moom borom bi woo moom borom bi arhamu rahimiina, moo dàq yërëme ñëpp ñu yërëme. Des na ba ñu ubbee bagage yi ne gis seen njëgg, ñu ne ko waaw lu ñu sàkkooti, ah xoolal ki jox nañu suñu xaalis bi, jox ñu suñu njëgg mi. Moo tax wala ma fatahu bay ubbee nañu mataahum seeni bagage ya, wajadu fekk nañu bidaatum seen xaalis ba ñu doon jëndee ji, ruddat delloof na ko, delloof ko ilayhim ci ñoom. Xaala ñu naan yaa abana, yow suñu waajur, maa nabqi, lu ñu sàkkooti, lu ñu sàkkooti bu baax bii, xoolal nu mu ñu teralee, maa nabqi haasi lii bidaatuna, ma suñ njëgu njënd ma, ruddat delloo na ko ilayna ci ñun, wa namir ñu dundal ahlanaa suñ ñoñ bi daf ko yàq nag, bi dafa def ahluna, ahlanaa la de, ahlanaa la. Wa naafasu danañu wattu ak xanaa suñ mbokk, wa nas daal dañ dolleeku kay la bayerin suufu gëlëm, ndax suñu mbokk mi demee ñu defal ñu jox ko ñu am suufu gëlëm. Sale ka loolu kay dafa nekk ñett boo xam ne yasirun bu yomb yomb la, ndax kii ni mu tabee du dara ci moom. Yaquba ne leen du ma ko yebal mukk ndax ngeen jox ma kóllëre ne dina ñëwaat. Xaala moom yonent yàlla Yaquba lan ursilahu, du ma ko yebal maakum ànd ak yéen xataa tootoni ba ta ngeen joxe ma mawsiqan kóllëre mi ne laay guti ko fa yàlla ne la taatuna bii te ngeen ma ko andil ilaa an yuhaat ndara peege bu ko fi yéen ñëpp nag. Borom bi ni falammaa ataw ba ñu ko joxee mawsiqahum seen kóllëre ga, xaala mu ne leen allahu yàlla alaa maa naqul li ñuy wax man ak yéen wakilun mooy aji seede ko, li ma wax ak yéen yàlla koy seede. Doom yi ne ko d'accord nañ ci, mu jox leen fu ñuy dem. Léegi nag ba ñuy dem li mu bëgg Benyamin lool, am ñu ne déedéet du loolu. Bu njëkk ba ñuy dem comme yoon ñi doomu Yaxooba lañ. Léegi nag bu ñaareel bii xam nañ leen, mu ragal na bët jàpp leen bët, mooy leen kon nag ni ngeen tàqale ko bu leen duggee benn bunt. Gaa ne déedéet, benn ki ci ànd mooy Benyamin la bëgg ba ëpp, moo tax mu ne kon na ngeen séparé wu bu leen duggee benn bunt, ndax bu njëkk ba ñuy dem waxul leen ko, kon lu tax mu leen ko ci yoonu ñaareel bi. Gaa yi ne kon nag li ko waral mooy ñaar sabab yi benn la ci benn xale bu ci dugg ànd ak ñoom muy Benyamin la fonk lool, moo tax mu jox leen xalaat bii. Am ñu ne déedéet, bu njëkk ba ñuy dem dañ jàppoon ne ay baadoolo lañu rek, waaye gannaaw gi nag ñu xam ne kii doomu Yaxooba lañu te muy kilifa ci gox ba, muy leen kon nag nit ñi xàmme nañ leen, bu leen ànd yéen ñëpp, na ngeen séparé wu. Moo tax mu ne waqaala wax na mu ne yaa baniya, yéen samay doom, laa tudxulu bu leen duggee min baabin ci buntu waahidin ba de benn, wa udxulu na ngeen duggoo min abwaabin ci ay buntu yoo xam ne mutafarriqatin yu tàqale ko la. Wa maa wax ne du ma du jëriñ nag du defaas an ko ma di leen min laay fi yàlla, moo wax ne du ma jëriñ man Yaqooba an ko ma leen min laay fi yàlla min seen ci dara mukk. Ini lu ko mu nekkul àtte bi ilaa lillaahi la mooy ñenn yàlla moom dong, xale ci moom yàlla tawakkaltu laa wakiilu ci laa wéedu, wa ci moom fa li tawakkal na ci wéedu al mutawakkiluuna way wéeru yi. Li nga ciy déggee nag sabab la mënul ñàkk, moo tax yu baree baree bari nit ñaa ngi koy def mën na bañ a am, comme li muy jàngale nii, kër yëpp bokk benn oto, benn buntu la, kër yëpp bokk benn oto, koñ yëpp bokk genn gaal, koñ bokk genn gaal. Wala li mu yàq nañ ci Sénégal, kër yëpp dugg ci genn gaal. Bu leen duggee ci benn bunt da ngay dugg ci ay bunt yu tàqale ko, bunt yu tàqale ko. Leçon bu rëy rëy la, darsu bu rëy la. Wala maa daqaloo ba nga xamee duggee nañu mu naaytu amaruhum foofu leen digal aboom seen wayjur ñu tàqale ko. Borom bi maa kaana nekkul yox ni jëriñ anu walit leen mi ne laa ci yàlla min shay'in ci dara dara illaa wante kay nekkoon na xaajatan ab aajo boo xam ne fi nafsi Yaqooba xadaaha dogal na ko de. Waaye nag wa innoo nekk moom Yaqooba mii la doo ilmin boroom xam-xam la li ma allamnaahu ngir ñeel lañu ko xamal. Walakin aksara naas yi waaye li gën a bari ci nit ñi nag te mooy yéefar yi laa la mën a xamuñ loolu, xamuñ ne lii xamuñ ko. Wala maa daqaloo ba ñu duggee xala Yusufu ci Yusufu awaa taf na mu ilee ci moom xaw mbokkam ma ba ni ko waxee woon démb Mbokk ma la taf. Xaala mu ne ko ana man axooka may sa mbokk, falaa tabta'is, bul jàq bi maa kaanu nekkoon nañ yaxmaluuna di ko jëf. Kañaan gaag yu mel noonu, bu ci am benn tiitaange. Tey li ñu Yàlla jox nii moo gën la ñu am foofu nag. Foofu nag fekk daf ko laaj ne ko, Yuusuf moo ko laaj de, moo ko laaj. Léegi nag mu ne ko ndax am nga doom? Ne ko waaw waaw, am naa 10 doom. Ndax am nga ko bokkal ndey? Mu ne ko mel na mbokk laa amoon, mel na faatu na. Mu ne ko ndax bëgg nga ba doon sa mbokk? Mu ne ko waaw waaw, ah nu may amee mbokk mel ni yow, waaye li ci ñuul kay moo ci nekk. Li ci ñuul mooy lan? Doo doomu Yanqooba, loolu de moo ci ñuul moom, te doo doomu Raahil nag. Yuusufa jooy jooy ne ko inni ana axuka, ne ko man maay sa mbokk, bul jàq. Mu ne ko dematuma nag, mukk, jeex na, dematuma, dematuma. Léegi nag ne ko dinaa def pexe nag, bu ko defee di nga ñëwaat ci man. Moo tax mu ne fa lammaa jaasuhum, bu ma leen waajalee bi jaasihim ci seen waajaay wa, jaxale def na ma siqaayata, dañ ko wax sax ma ko wax siqaaya, li xam mooy nattukaay ba fi rahli aqi ca bagaasu mbokkam ma. Su ma asana mu yébaane mu asinun benn aji yébaane ne ay yeetu xale eeru ee yéen njëgg mi, ee yéen njëgg mi. Kon xam nga alxeeru mooy njëgg ma, mu ne ma ci borom njëgg ma nag, borom njëgg ma, borom njëgg ma, dégg nga. Ee yéen njëgg mi, yéen borom njëgg mi, innakum naka yéen la saadiquuna, way sàcc ngeen de. Xala ñu ngi wax nee na innakum yéen la saadiquuna, way sàcc ngeen. Xala wax nañu ñoom, wa aqbaloo ñu ngi jëloon alayhim ci ñoom, ne ko maa saa tafqidoona, lan ngeen di nemmeeku? Xaaloo ñu ne ko nafqidu ñu ngi nemmeeku suwaa al maliki, nattukaay buur bi te mooy siqaaya ba. Wali man jaa ñeel na ku ñëwee ne bii ci moom ñoom lu baxeerin sufu gëlëm. Ba tey ngeen jàngee ci ne joolu fi la commencé, joolu ka liggéeyal ma fay la, fi la cosaanoo. Ku ko andi rek ma jox la sëfu gëlëm. Waa naa man sax moom amay aji garanti bii ca sëfu gëlëm ba. Xaaral ñu ne ko tàllaahi gi nañ ci Yàlla ne laqad alimtum xam ngeen ma jaa ma ji tanaa ñëwuñu. Maa ji naa ñëwuñu fii, maa ji naa ñëwuñu nu su def àddina yàq ci suuf si, ñëw ngir yàq ci suuf si déedéet. Laqad alimtum xam ngeen maa ji naa ñëwuñu nu su def fil ardi wa maa kunna nekk ñu saariqiin de way sàcc déedéet, bu ñu tuumaal de. Xaaral ñu ne ko kon dafa maa jazaa'uhu, lan mooy fayu ki sàcc? Ki sàcc luy fayam? In kuntum nekk ngeen kaasi bi ne di way fen, luy fayam? Gaa yi yàkkamtu lool, yaakaar ne du ñoom. Xaaral ñu ne ko jazaa'uhu mubtada la de, jazaa'uhu fayam. Gaa yi ne ko ah, mu ne man képp koo xam ne bu jëlee fekkee ne ko fi la li ca bagaasam ya, jël leen ko yóbbu, mooy fayam nga. Ku ngeen ko fekk ci palaasam rek, ca mbuusam ga rek, ca saakoom ba, kooku jëmm jooju mooy fay ga, na dem. Moo tax foo kooku jazaa'uhu mooy fayam nga, mooy fayam nga de. Te booba yaakaar nañ ne du kenn ci ñoom. Ndekk booba plan la boo xam ne Yuusuf moo ko teg moo rakkam ji. Kasaalika nekk noonu na gis lañuy fayee ñu suñu borom azaalimiina way tooñ yi. Borom bi ne fa badaa commencé nañ, ñoom commencé na bi awee yetihim ca seen saako ya, moom ka nga xam ne mooy mu fatis ba, qabla wi'aa'i axiihi, njëkk saako mbokkam Yuusuf mooy Benyamin ba. Su ma staxrajaa, sa saako nu koy génne, dugal loxo ba ci biir di yëngal mel ni koo xam ne xamul la fa nekk. Moo tax min wi'aa'i axiihi, ca saako mbokkam ma. Kasaalika naka noonu mi pexe mii kin naa borom bi da la ñuy fexele li Yuusufa, ñeel Yuusufa nañ ko def. Borom bi ne maa kaana nekk doon mukk nag li yàqu ngir na mu jël axaahu mbokkam ma fii diini maliki, ci àtte buur boobule déedéet. Donc fii diinañ bi de ci àtte buur ba. Borom bi ne ñun sa borom nag ñoo ko def loolu, mu ne ko woon jël mbokkam ma ilaa ñe sa ndara mu soob allahu yàlla, narfa'u darajaatin, ñu yëkkati ay martaba man saaw ku ñu neex nag, bu neexee mu daaf ko nag, narfa'u darajaatin man nasaaw. Borom bi ne wa fawqa kulli zi ilmin, koy na borom xam-xam bu nekk, alimun aji xam. Wolof ni lu reen lu mu xóot xóot reen fare na ko suuf, reen lu mu xóot xóot reen fare ko suuf. Dégg nga? Xaaloo ñu ne ko nag in yasriq, ndem dafa sàcc moom gune gii, Faqad saraqa sàccoon na mu ak mbokk moo xam ne loo ñeel ko min qablu lu jiitu mu na mu ci yonent yàlla Yuusuf, waxoon nañ ko démb. Fa asraha nëbb na wax joojule Yuusuf fi nafsi ci boppam nag, mu xam naq dina ko waaye nëbb na ko wala ñu daa feeñu ko loo ñeel leen. Xaala moom Yuusuf ci boppam nag ne leen antum yéen sarun yéegi yéen a gën a yées makaan ci place fuuf nag fuuf. Wala yàlla aalamu mooy aji xam bi ma tasifoona da ngeen dem melal. Xaala ñu ne kon yaa ayyuhal azizu, e yow buur bii, inna abban naka way jur seexal mu màggat kabiran lool loo ñeel na ko, ñeel na ko de. Bàyyi mag la, màggat la, ko tootoon la, màggat na de. Wala tuqaddim xabar al xuruufi illa maa al majruuri wa suruufi. Kon xabaru inna bi laa bëgg wax, inna lahu mu ngay def taawil rek xaj ko ci kaa i nun xabaru inna bi. Inna lahu abban seexan kabiran, inna abban mooy lisim bi, xam nga inna de nasab lisim bi, kon abban mooy lisim bi. Inna lahu ñeel na ko abban way jur seexan màggal kabiran mu màggee lool lool lool, dégg nga. Mu ne kon faqus na nga jàpp aadana kenn ci ñun makkaanoo place am. Léegi kay gannaaw ñu waxoon suñu wajur ne ko dañ ko wattu dañ ko andi, da nga jël kenn gannaaw moo sàcc ñu bàyyi ko mu dem moom, ndax kii moom la bàyyam di wéttali ko de, magam dafa xale ko ci dena ci àll ba, loolu lañ bëgg de. Faqul aadana makaanahu inaa naka ñun naraaka gis nañu la minal muhsiniina bokk ci ñu rafetal ci sa jëf. Xaala moom mu yonent yàlla Yuusuf de maa salaam maa ngi mun ci yàlla nag, mun laa ci yàlla an naa ko suñu jël illaa man wajadnaa ñu da ko fekk nañu mataanaa suñu bagage yi xëy fa moom mukk duñ ko def. Innaa ñun isan kon bu ñu ko defee les zalimuuna ñu di way tooñ. Mu ne fala mas tey asu ba ñu xàddee mu nu tukkee ci Yuusuf xale soo beroon nañu na jigéen di yàlla ñu mu neen. Waa kii nu ñuy def nag, naka la ñuy def? Mais li waxoon démb mu ñëw ci buur bi ne ko ma ne jox ñu suñu rakk ji, boo ko defut bu mu yuuxoo rek ñu ëmb yëpp seen ëmb dina yàqu. Loolu d'accord ñoom ñëpp da ko demal rek nga yuuxu moom raw bi. Mu ne ko boo yuuxoo rek dëkk bi yëpp ñu fa ëmb seen ëmb tuuru. Ah mu ñëw ci Yuusuf ne ko ñun nag doomu Yaqooba dafa am jikko ñu yore, bu ñu meree place bu ñu nekk ku fa ëmb bu ñu yuuxoo rek ëmb yee yàqu. Kon jox ñu suñu rakk ji wala ñu yuuxu sa dëkk bi ëmb yëpp yàqu. Mu ne ko def leen lu leen neex, yuuxu leen, xam ne ci ñoom la bokk, ñoom la bokk. Ah te waxoon nañ ko dem, waxoon nañ ko bu ñu meree ñoom seen kawar day génn ci seen yaram yi, génn bu ci génn yére yi. Robin mer na ba funki, raw bi ba funki, kawar génn ci yére yi. Yuusuf yebal doom bu ndaw da ko dama laal baaraam ba rek, dama laal baaraamam ba. Ku bokk ñoom bu la laalee rek mer ma day giif. Xale bi ñëw rek laal raw bi, mu geesu gaa yi ne waaye yéen kan moo ma laal? Ñu ne ko ah yow yaa ngi fee, ñu ngi fii, kenn laalul la. Mu ne déedéet, parce que lii ku bokk ci Yaqooba rek mënoo ko, kon am na ku fi nekk ku bokk ci Yaqooba, te yéen rek fi bokk ci Yaqooba. Ne waa baax na. Meraat ko funki, xale bi ñëwaat laaj ko, mer ma fiixaat. Léegi mu ne Yuusufa nag di nga xam ne man ak yow la, ne mu koy song. Yuusufa yore ko ba ci ko dóor ci suuf. Mu jóg na mbokk yi, mbir am na nag, ndekete ñun waa kër Yaqooba am na ku ñu mën a def lii, yaakaaruma ko woon mukk, yaakaaruma ko woon. Ci lañ jébbaloo nag, ci lañ jébbaloo de, ci lañ jébbaloo de. Moo tax borom bi ne xale wax na mu kabim seen mag ma raw bi la ñuy ne mooy Yahuda, ala talawoon xanaa xamu leen ne ana abaakum naka seen wayjur xad axasa jàpp na mu aleykum ci yéen mawsiqan kóllëre mi ne laay gu tukkee fa yàlla wa min qabl ak ci jiitu it di ma faratu na nga sàggane woon bi fi Yusufa, ci Yusufa, te xamuñ ne kii mooy Yusufa. Man nag man nii falan abraha du ma tàqale ko ada suuf sii hatta yaasana ba ba may ndigal lee ñeel ma bi sama wajur pour ma ñibbi aw yàqum wala mu aw yàqum wala mu àtte allahu yàlla lii ñeel ma ci musal sama mbokk mi.
Woote moom borom bi xayrul xaakimiina, moo gën a xam ñëpp ñi nga xam ne ñooy àtte, moo gën a mandu. Kon nag irji'u, na ngeen wàññeeku, ilaa abikum, jëm seen way jur, fa quulu, ngeen wax ne ko: yaa abanaa, yow suñu way jur, inna ibnaka, sa doom ji kat, saraqa, moo sàcc, wa maa shahidnaa, ñu duñ seede, illaa bimaa alimnaa, ndar la ñu xam, wa maa kunnaa, nekku ñu itam nekku xaafisiina di wattu li xay bi ñeel lu faatu, bu ñu xamoon ne bu demee mu sàcc duñ ko yóbbu mukk nag. Wasal, na nga laaj, alqaryata, kooku moom wa na nga laaj li nga xam ne mooy dëkk ba, ñooñ dëkk ba. Wasal ahlal qaryati majaas leti dëkk ba nga xam ne ko nekkoon nañ fiyaa ca dëkk ba, wala era ak it ñi nga xam ne mooy borom njëgg ma, leti ba nga xam ne aqbal naa ja jubloon nañ fiyaa ci ñoom, mu ñu booroon Kanaan, ne ko wa innaa ñu la saadiqoona, way dëggal la ñu def, sa doom ji de moo sàcc. Xaala muy leen bal am mooy sa walat rafetal na mu lakum ñeel leen anfusukum seen bakkan amran mbir, fa sabrun jamilun, mbir muñ ko rafet nag mooy sama mbir man. Fa sabri sama mbir, fa sabri sama muñ, sabrun jamilun ma saf ko, fa sabri sabrun jamilun ma saf mubtada ba. Sama muñ daal di nekk muñ ko rafet nag. Asa aman na yàlla an yaati yéen mu ñëwee ma bi mu ci ñoom jameen bi mu ci dem mbooloo ine moom na ko moom borom bi awwal alim mu aji xam sama mbir alaki mu aji xereñ ji wa tawala du moyu na xanu wadil leen wa qaala mu ne yaa asafa woon na ma sama njàqare ala Yusufa ci Yusufa. Borom bi bopp yooyu dat weex na tàll ay naaw ñaari bëtam ya mëntu la gis. Mi ne ni ci njàqare ga fu wa kasiimun aji fees ak njàqare la ak mer. Xaaloo ñu naan ko tàllaahi génn nañ ci yàlla ne taftahu doo deñ jaabu xasam bi mu daaloon la dañu asaf laaba doo deñ taskuru di fàttaliku Yuusufa xataa tukkoon bu nga nekk xaradan de ku ñu gaaral dee, bu ñu ku ñu gaaral dee, loolu lañ ko wax. Mu naan Yuusufa, Yuusufa, Yuusufa dee na bu yàgg. Fekk booba kat la ko xeñ mooy xetu aljana moo ko xeñ, moo xam ne kon bu moom joxoon Yuusufa, Yuusuf deewul, Yuusuf deewul, Yuusuf deewul. Am ñu ne sax moom malaayika moo ñëw ci moom, Jibril, ne ko Yaqooba, sa borom mu ngi lay nuyu, Yuusuf deewul de. Mu gis till ga, jàpp till ga, ne ko yaa lekk sama doom? Mu ne ko mukk, du lekk yàpp yonent, sa doom Yuusuf deewul de. Ci la waxee loolu nag, ñu lu ma ko xamal Yuusuf deewul. Ay tokko na wala nga nekk minal haalikiina, bokk ci way dee yi. Xala mu ne innama asko, damay tawat ba si sama naqar wii waxu ak sama njàqare gi illaa ci yàlla, tawatuma kenn ku dul yàlla, tawatuma leen ko déedéet. Wa ana mu xam ne min laay ci yàlla maa laa ta'lamuuna, lu ngeen xamul, mu yàlla ko wax yoo xamal ne ko deewul. Mu ne kon yaa baniya, yéen samay doom, izhabu, na ngeen dem, taxassasu, ngeen gëstu, min Yuusufa, ci Yuusufa, wa axiihi, ak mbokkam ma. Wala ta'asu, bu leen xaddi mukk, bu leen xaddi min rawxillaahi, ci yërmande yàlla, innoo nekk lu mbir te mbir laa ya'asu du xaddi min rawxillaahi, ci yërmande yàlla, illaa qawmu kaafiruuna, la ñi nga xam ne dañoo nekk ay yëfar dong. Borom bi ne falammaa daxaluu, ba ñu duggee ale ci Yuusuf, xaala ñu ngi naan ko yaa ayyuhal aziizu, e yow aji tedd ji, yow buur bi, massana laal nañu, wa ahlana ak suñu ñoñ, daru duru moo ñu lor de. Massana la wa ahlana ak suñu ñoñ, massana wa ahlana addurru, xiif ak mar laal nañu, wa ji'naa ñëwoon nañ nag bi bidaatin ci marchandise musjaatin bu larax a larax a larax, bu yées a yées a yées. Faa fi ne nga matal naa ñeel ñu kay la natt bi wa sadax nga dëgg nga saraxe xale naa ci ñun nga dimbali ñu rek. Ina laa naka borom bi yajzi dina fay al mutasaddiqiina way yoole yi way dimbale yi. Xale mu ne leen léegi nag bi li amee nag fekk nërmel na mag ma, daane na mag ma, xam ne gañe na leen, nërmel na ko ay na ko. Mu ne leen hal alimtum, ndax xam ngeen ma faaltum? Moo tax mu ne xaal mu ne leen hal alimtum ma faaltum, la ngeen defoon bi Yuusufa waqi ak mbokkam ma, ndax xam ngeen ko? Is anta bu ngeen nekkee jaahiloona di way réer, ndax xam ngeen ko? Gaa xool ko yàgg mu ne ko, ñu ne ko xaaloo ñu ne ko a innaka moo ndax yow la anta yow Yuusuf yaay Yuusuf, ndax yow yaay Yuusuf, ndax ni nga fàtte suñu mag bii nërmel ko, est-ce que du yaay Yuusuf? Xale mu ne ana man Yuusuf maay Yuusuf, waasaa ki aqi mooy sama mbokk Benyamin. Xat man ne xéwal na mu allahu yàlla xale naa ci ñun inoo lu mbir mi man yattaqi ku ragal na boromam wa yasbir te mu muñ ci li koy jot fi ne laa borom bi laay doo du sànk mukk nag ajra muhsinina fay rafetal yi mukk.
Mu ne kon nag xaaloo ñu neen ko tàllaa yi ngir nañ ci yàlla ne laqad asaraka gënal na la allahu yàlla ale naa ci ñun. Wa in ko naa nekkoon na ñun la xaati di way juum ñoo juumoon de. Xale mu ne kon nag laa tasriba déet yeddaa nga aleykum di war ci yéen al yawma tey jéggal na leen. Yaxfirullaahu yàlla na jéggal yàlla lakum ñeel leen wa moom borom bi arhamu raahimiin moo dàq yërëme ñi yërëme ñëpp. Dem leen jéggal naa leen. Nga yóbbal sama mbubb mii sànni ko ci sama wayjur day xoole bu yegg rek mu xoole bu yegg rek mu xoole dem leen. Moo tax mu ni isaboo na ngeen dem demee leen bi xamiisi asa ci sama mbubb mii. Bu ngeen demee far ko ngeen sànni ko xanaa ba ci abi ci may sama wayjur wa yaati dana mu ñëw ba si leen daa ji gis maanaam yaati dina mujj ba si leen daa ji xoolee. Waatoon ni na ngeen ma andil nag bi alikum seen ñoñ añ mee na mboole seen. Mu ne wala maa fasalat ba nga xamee ne mu facc na mu alxeeru njëgg ma ba mu faccee rek njëgg ma yàqoo ba nag am na lu ko xeeñ. Moo tax mu ne xaala wax na mu aboom seen wayjur inni nag man la ajidu man nag am naa ruuxu Yuusufa xetu Yuusufa ngelawu saba moo ko jël yónni ko ca moom ngelawu saba moo ko yóbbu ca moom. La ajidu riixa Yuusuf. Law laa antu fa ñu doon fekk ko du li ngeen may weddi di ma naaxloo. Xaaloo ñu neen ko tàllaa gi nañ ci yàlla nii innaka naka yow la fi daalika yaa ngi ci sa cànkute ga alqadim gu yàgg ga nag. Falama an jaa ba nga xamee ne ñëw na mu albasiru kay bégle te mooy Yoxoodaa ndax Yoxoodaa moom moo yóbbu woon mbubb ma ne ko tilee lekk nañ ko. Mu ne kon nag may mbubb mii da ko Yuusuf feeñ na ku may bon mbubb mu njëkk ma may mbubb mu ñaareel mi. Alxawsaan ne ko xalaa wajihi ca xar kanamam ba fasta dama dal dina xoole mu dellu maanaam ba seen daa ji gis. Xaala mu ne alam aqul ndax moom lakum ñeel leen inni nekk man alamu xam na mu min laay ci yàlla maa ta'lamuuna lu ngeen xamul. Xaala ñu ne ko yaa bana yow suñu waajur istaghfir nañu ña nga jéggal ñu sunu banaa suñu bàkkaar innaa ñun ko nekkoon nañu xaati ni da way juum. Xaala mu ne sax astaghfiru lakum xas na ma jéggalu ñeel rabbi sama borom inoo borom bi huwal ghafuru moo jéggal akoon bi rahim maa ji yërëme ji maa ji yërëme ji. Ñu duggee ala Yusufa ci Yusuf awaa taf na mu ili ci mu ab wayi ñaari way juróom muy yaayam ak baayam wala baayam ak tantaam muy raw ki layaa mooy tante ja ñu ne yaay ji la Rahil. Wa qaala mu wax ñeen leen udxuluu na ngeen dugg Misra insha Allah ndem som na yàlla aminiina ngeen di woy am kóolute ci lépp luy lore dugg leen. War a faa borom bi ne dëñ na toogloo na ba way ñaari way juróom yi alal arsi ca lal ba nga xam ne mooy lalu gàngu naaye ba waxaru nañ ñoom ñëpp loo ñëw Yusuf su jëleen di way si jóot ñëpp. Xaala mu ne yaa abati yow sama wajur asa lii kat tawilu ru'yaaya mooy firi sama gént gi min xam nu ci la jiitu xat jaala dina ko def sama borom xaqan mu nekk lu dëggu waxat asa rafetal na mu bi bee ci man kañ li ci rafetal nag mu ne is axrajani ba ma génne moom borom bi mu ne si ca kaso ga du laal mukk nag doo bàyyi ba ñu ko sànnee du ko laal mukk. Wa jaa amu ñëw bikum ci yéen minal badwi ngeen boo ci dëkk xàll ba ca baadiya ba min ba dee an nasaxa gannaaw seytaano bay ñu sama diggante man wa bayna ixwati ak samay mbokk inna rabbi nekk sama borom latifun ka ñu wenti la demee saa lu ko neex inoo moom borom bi wala alimu maa ja xam mbindeefam yi alakimu maa ji xarañ ci jëfam maa ji xarañ ci jëfam. Léegi nag baayam am na fa 24 door a gaañu 24 am ñeent fukk ak juróom-ñaar waaye loo gën a wér 24 doo gaañu nag. Léegi nag bi ko dee ñëwalee mu ne kon Yuusuf na ko yóbbu Saam, na ko yóbbu Saam suul ko fa, loolu bàttali woon. Ba mu faatoo nag Yuusuf gannaaw am na fa 23 muy doog a faatu. Bi mu faatoo nag moom itamit nag ne kon nañ ko yóbbu moom itamit fa baayam nekk Saam, loolu bàttali woon Yuusuf. Bi mu faatoo nag la bàttali loolu ay bi mu faatu yóbbuñ ko fa moom, dañ ko suuf ci côté Niil ci benn côté ndeyjoor ba lañ ko suul, côté ndeyjoor ba naat lool, côté càmmooñ ba bekkoor, dëkk ba jàmbat. Toxal Yuusuf yóbbu ko ci càmmooñ ba foofa naat, côté ndeyjoor ba bekkoor, ne kon nañ ko def ci digg bi, côté ñaari côté yëpp naan na fa la nekk ba dex ga géej ga kay ñëw lekk bàmmeel ba, lekk bàmmeel ba.
Léegi nag yonent Yàlla Musaa bëgg a génn Misra, Yàlla yebal Jibril ne ko demal ne ko ne sulli Yuusufa yóbbu ko Saam, loolu bàttale woon xamut ko. Musaa di laajte kan moo xam fi ñu defoon Yuusufa, mel na màggat ne moom xam na ko waaye dafa gumba. Mu ne Musaa nag pour moo wax la ko il faut nga ñaan sa borom su ma di xoole ma ko won la bàmmeel ba, bàmmeel Yuusuf, te damay teg ko yomal xiyaame. Musaa ñaan ko bu dee dellusiwaat, mu ne ko mu nga fële. Musaa dem wàqi bàmmeel ba jël Yuusuf yóbbu ko Saam, yóbbu ko Saam. Moo tax la nga ci jàngee mooy gis nga ruuxu ak jëmm, xam nga nu mel, mu ngi mel ni téere bi ak ngaru gi noonu la mel. Roog jëmm comme téere ngaru, ngaru day xaar téere rek waaye jotewuñ dara, jotewuñ dara. Wala nga mu ngi mel ni leetar ak enveloppe. Roog gi mooy enveloppe bi, mooy kii bi, mooy leetar bi, mooy kayit gi, jëmm ji mooy enveloppe bi. Noonu la mel nag. Moo tax ruuxu moom du yàqu mukk, ruuxu du yàqu, ruuxu du yàqu mukk nag. Noonu la demee de. Yonent Yàlla Musaa moo jël Yuusuf yóbbu ko Saam ci way juróom. Léegi dafa demee ba xam ne nag moom itamit léegi mu jeexal la commencé nag xam ne nguur gu du nguuru Yàlla dafay jeex. Ci la commencé di ñaan borom bi nag yonent Yàlla Yuusuf ñaan yu doyoo doy waar, yu doyoo doy waar. Kon moom mu ngi dund 120 at la dund. Gannaaw bi dafay ñaan gii nag semaine la am rek wujju boromam, am na ñu wax loolu, semaine la wujju boromam. Moo tax mu ne moom yonent Yàlla Yuusuf, rabbi yow suma borom, xat accati ni jox nga ma minal mulki ci nguur, wala te ni xamal nga ma min tawil aadis ci firi ay gént. Yow borom bi faatira samaawaati, yow mi aji bind asamaan yi juróom-ñaar, yaa leen bind, wala ardi ak suuf si, anta wali yi yaa aji méngoo sama mbir, yaa ko yéwénal fi dunya wal aaxirati ak donc àllaaxira. Maa ngi lay ñaan taw fa ni yàlla na ma faat musliman, ma nekk di ab julli, alxiq ni nga xañ ma bi saalihiina ci sa way baax yi. Gannaaw ga am na semaine rek faatu, ñu ne ëpp na ko. Bu demee saalika loolu nag mais am bàyyi xëy bi tukke ci xibaar yi fàddu yi nooyi ñoo koy wax yooyu lekk jëm ci yow sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa kunta nekkoon yim fa ñoom gis aj ma woo ba ñu dogoo ñoom ñëpp am moom seen biir pour fexeel Yuusufa woom ñoom yëngu na ñu xay fexe nekkoo fa woon de. Bu demee wa maa aksaru naasi nekkul li gën a bëri ci nit ñi wala warasta doon tax da nga xiir lool pour ñu gëm, nekkul bi moom ñi ne di way gëm mukk abadan nag, abadan nag. Dafa am ñu ci dem mooy yéefar yi, waaye du yéefar yi abadan. Borom bi ne wa maa tasaluhum laajoo leen alquran ji min ajrin benn yoon, in huwa nekkul moom li nga xam ne mooy alquran ji nekkul illaa zikrun ndare waraate lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Borom bi ko ayin ak bëri lool min daabatin ci lépp lu yukkat ngay lu yukkat fi samawaati ci asamaan yi juróom-ñaar wa arde ak suuf si yëmbaroon ñu ngay romb xale ci moom te mën na leen waat waaye waarul leen waxum ñoom ñëpp an haa wari daaba jooju la di yukkat moo doona waaye du mooy lañu ko di jox xalaat. Borom wa maa du gëm ak su lépp ci ñoom billaahi ci Yàlla, ñëpp ci ñoom di gëm Yàlla illaa wahum dara ñoom musrikoona dañuy bokkaale. Borom bi ne afa amino ndax danañu wóolu ñoom doomu aadama yi an taati yow mu ñëwoo leen xaasiyatun am aji muur seen kaw min azabillaahi boo ci mbugalum Yàlla, wala nga ne xaasiyatun aji ñëw min azabillaahi boo ci mbugalum Yàlla, aw taati yow wala mu ñëwoo leen asaat yawmal qiyaamati baxtatan ca mbeccal woom di ñoom daay sono du ñu ko yëg dara wóoru ci de. Xul ne leen kon nag haasihi lii sabili mooy suma yoon adoo damay wootee nag illa laa jëm ci dina Yàlla ji ala basirin ci layu leer nañ ñi nañ ñi ana man laa baax man ci sama bopp wa man tabiani ak ku ma topp dañu woote yëmee ci dina Yàlla ji ci layu leer nañ wa subhaanallahi sell ñeel ne Yàlla wa ma ana den man mina musrikina bokk ci way bokkaale yi. Wa ma arsalna mosuñu yónni min qablika illaa rijaalan mooy ay góor yoo xam ne wax leen ci ñoom min ahlil xuraa ci ñooñ njënd yi ne afala yasiru xanaa doo ñu doxu bi ardi ci suuf si fa yansuru ñu xool kayfa kaana naka la nekkee aqibatu lazina mu ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon. Bi nga xamee nag buur ba dem na, Salixaa mi bëggoon Yuusuf, su borom natt ko mu dem ba màggat ba gumbo, Salixaa jeexal tàkk xamatul dara. Yuusuf yor lépp di joxe, di joxe rek, di joxe rek, yor nguuru Misra gi di joxe rek. Benn bi nag Salixaa dem kar Yuusuf pour Yuusuf am lu mu ko jox. Ndeke mu ne bëgg Yuusuf takk, Yuusuf takk na ko Yuusuf takk rek. Mu dem woo Yuusuf, woo ko, woo ko, Yuusuf déggu ko.
Ndax mbooloo maa ngi dar Yuusuf. Déggu ko. Mu ñibbi. Suba sama ñëwaat. Woo ko, déggul ko. Léegi nag mu ne subhaanallahi, moom Salixa. Yàlla mooy kenn. Yàlla mooy def baadoolo muy buur, def buur muy baadoolo. Moom buur loolu xam nga, te baadoolo la, amatul dërëm, gumba na. Jàpp ne Yuusuf moom baadoolo loon, te Yuusuf muy buur ba. Mu ne seet subhaanallahi, Yàlla miy def buur muy baadoolo, def baadoolo muy buur. Yuusuf dégg wax ja, ne ko kan la? Ñu ko yóbbu ca kër ga, fekk boobu moom mu ngi joxe, xam nga daan joxe, boo gaa ngi jéggi, mu ngi joxe, di joxe, di joxe ba jant bi so, bu ñibbee day fanaan naafila ba set, jaamu Yàlla, bu xëyee demaat di joxe, bu ngoon jot mu demaat fanaan néegam di jaamu Yàlla. Léegi nag ba demee ba ci këram, xelam ni yar ne ko am na ku waxoon ne sell ñeel na kii def buur baadoola te baadoola buur. Mu ne ni mu ko andil. Ñu andi Salixa, mu ngi màggat gumb. Mu ne ko yow kan la? Mu ne ko yow xàmme woo ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ci Yàlla. Xam, mu ne ko musuma xàmme woo ma? Mu ne musuma laa xam, su ma lay xàmme. Xanaa xam koy ko xàmme koo xamoon, man musuma laa xam. Mu ne ko man la Salixa. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man la de. Mu ne kenn ci dag yi, demal yóbbu ko, mu wax la lu mu bëgg, nga ñëw wax ma ko. Mu ne Yuusuf, li ma bëgg du ma ko wax kenn, kenn, yow laa koy wax. Mu ne ko la bëgg? Mu ne ko nga doon suma jëkkër. Mu ne ko ak sa màggataay gii, mu doon sa jëkkër? Mu ne ko waaw, waaw. Ñaanal suñu borom mu def ma jànq bu ndaw nga takk ma, loolu laa bëgg. Fayee ma ko, laa bëgg nga fayee ma ko yow Yuusuf. Bu ko ñaanal Yàlla nangu ko. Yuusuf ñaan suñu borom mu def Salixa muy jànq. Te kat Jibril moo ñëw de, Jibril ne ko sa borom ne na ndaw si li mu sàkku na nga ko defal. Ah, Yuusuf xam ne ñaan nga nangu na. Yuusuf ñaan borom bi mu def gune gu ndaw mu takk ko. Ñu ne am na ci ñaar doom, ñu ne ñetti doom, Afrasim ak Maysa, ñaar doomu jigéen, ak Rahma. Léegi ñu ne Afrasim ci ñoom mooy Ibrahima. Rahma nag moom, Rahma mooy jabaru yonent Yàlla Ayuba. Yuusuf mooy góor Ayuba, mooy jabaru yonent Yàlla Ayuba. Ñu ne keneen ki Maysa boobu mooy maamu Yuusa, Yuusa bu Nun, ki àndoon yonent Yàlla Muusa. Mooy maamu Yuusa, mooy maanaam mooy yaayu baayam. Kon ñetti doom dafa am, ñaari jigéen ak benn bu góor, loolu lay wax. Takkoon na ko. Am ñetti doom, kenn ka mooy Rahmatu, mooy jabar yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Dégg nga? Ne wala daarul aaxirati, keroog yawmal qiyaamati mooy àjjana, xayru moo gën fu lësina taxaw, ñeen ñi ngay danañ ragal Yàlla. Afalaa yaqiloona, lu te ngeen xelu. Borom bi ne kon nag ci lañ nekk, ata isa stayasa, ba mu xaddi rusulu yonent yi, borom bi ne maa yebal yonent yi ca xeet ya, ñu woote ñu bañ, daf ko asal nag, ñu woote gaa yi di bañ, di bañ, ba rusulu yonent yi xaddi, wasal na mu wóor leen ñoom yonent yi ne annoom naka ñii xat ko si boobu def na leen. Bu ko defee nag ba mu amee nag, jaam ñoo ne leen mën a sur naa suñu ndimbal ñoom yonent ya, fa nun a ji ñu musal, mu jàng fa nun ji, musal nañu mën na taa ko ñu neex, wala yuraddu, defu delloo baasu na suñu mbugal, xanil xawmil mujrimiina, wala ñi nga xam ne ay kàccoor lañu. Borom bi ne laqad kaa nekk na mu fi qisasihim, ci seen nettali ba, ibratun, li nga xam ne walaati ulil albaabi, ñeel borom xel yi. Maa kaana nekkul nag alquran ji hadiisan di waxtaan woo xam ne yuftara, def na ko dur di ko fente mukk, walakin nekk na moom tasdiqa allazi, dañoo asaf kaana ba ak lisim ba, nasab xabar bi. Walakin waaye nekk na tasdiqa allazi, dëggal li nga xam ne benn yedde yi mu ngi ci kanamam, wa tafsila kulli shay'in, ak leeral lépp loo xam ne dafa ajoo leeral, wa hudan mu nekk ba tey ak njub, gindi jëmee ci cànkute, war ma yërmande li xam ne ñi nga xam ne yu'minuuna danañu gëm. Kon suuratu Yuusuf mu ngi noonu. Suuratu Raxdi, suuratu Raxdi li ñuy jàng. Makka la wàcc, lu mooy aay yu néew moom saar wii. Moom nag guddul lool. 40 aaya la ak lu topp nag, lu topp am nañ ci wuute. Ñi ne ñaar ci topp, ñi ne ñett, ñi ne ñeent, ñi ne juróom, ñi ne juróom benn. 40 yi man la ci topp ci lañ wuute. Borom bi nee na alif laam miim raa. Yàlla xam na melam ci arafam yii. Tilka aaya yii kat, ayatul kitaab yi, dafa nekk leen ci aayay téere bi. Mu ne yonent bi nag, wala si li nga xam ne Ci la wàcceef na ko ilayka mu jëm ci yow mi rabbika mu ko ci sa borom alxaqu loolu mooy dëgg. Liñ la wàccee ci sa kaw mooy dëgg. Walakin aksara naas waaye lépp ci nit ñi laa yu'minuuna du ñu gëm mukk ne mu ngi ba wax yàlla. Allahu yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne rafaa mooy yëkkati moo téeg sama waate asamaan juróom-ñaar ba xëy amadin lu benn keno boo xam ne taraw naa da ngeen koy gis amut ca. Kon xam nga ne kii mooy kenn. Su ma stawaa topp not na mu xalaa arsa ci aras moo ca not. Doo ko firee yemoo de not yàgg nañ koy wax. Benn ara waxoon na ko xajis tawaa bisrun alal iraqi min xëy sayfin wa damin mihraqi. Wa saxara tàggat na moom jant moom borom bi asam sa jant bi wal xamar ak weer wi kulu ko juróom ñaari jëri dafay daw laa ji leen jëm ci dig boo xam ne musamman buñ tuddal ma yowmal xiyaamati. Yu dabiru mooy ci leen tan moom borom bi al amra mbir yi mooy dogal mbir yi. Wa yufassilu mooy leeral al ayaati kaawteef yi la'allakum ndax kon yéen doomu adama yi bi liqaa'i rabbikum yëg seen borom toog na ngeen wóolu ko. Wala si mooy ki nga xam ne ma dem moo tàllal adda suuf si bu jaara mu def fi aju rowaasiya ay doj yu dëgër a dëgër wa naaran ak ay dex wa min kulli samaraati ak mboolem meññi teew yi borom moo ko ci def. Jaar def na fi ci moom saw jëy ni ñaar def na ci peer gis ne mu ngi noonu def na ci bu ne peer yox si mooy muure léeg-léeg guddi gi naara bëccëg bi. Inna fi zaalika nekk na ci loolu ayatin ay kawte yu wane ne yàlla kenn la, li wane ne kàttanu yàlla yemul ak dara mooy muuree guddi gi bëccëg bi subhaanahu wa taala. Wa li xam ñen ñi xam ne yatafakkaruna danañu xalaat. Wa fil ardi nekk na ci suuf si xitawoon ay pàkk yoo xam ne mutajaawiratun dañoo dëkkaale, bii joor la, bii dàkk la, bii dafa am xorom, bii dafa ñuul, bii dafa xonq, mutajaawiratun. Wa jannaatun ak tool yoo xam ne min a'naabin ñu ngi tukkee ci raisin wa zuruun ak ay mbayteef yépp nag. Borom bi ne wa naqilun ak ay tàndarma yoo xam ne sinwaanun ay peer la, wa xayru sinwaanin yoo xam ne nekkuñu peer, ay peer yu dul peer, bokk benn dàtt bëri banqaas, wa xayru sinwaanin ak yoo xam ne dafay ànd moom kenn ne seq rek dem moom kenn, daf benn car rek, daf benn car rek. Waaye yéen tusqaa des koy nandal muy sardin yi muy gàncax yi mayen ci ndox, waaye ñun ba de benn mel ndox. Léegi nag na mut ci gàncax gii xam nañu nam doomu aadama yi ñëpp bokk benn maam, ñoom ñëpp ñu ko jógee ca aadama, jógee ca borom bi subhaanahu wa taala ci asamaan juróom-ñaar. Léegi nag doomu aadama yi bu noppi nag bokkuñ jikko, kii yomb, kii jafe, kii baax, kii bon, kii tabe, kii nay, ila axiri. Moo tax wolof Njaay di wax ne bokk ndey bokk fanaan la. Wolof day léebu léebu yu am solo, bokk ndey bokk fanaan la. Sin waan waxewu sin waanin, sin waanun waxewu sin waanin. Léem na tusqaa xoolal de bi may waahit foofu la yéemee nag. Mel na ndox gi wex xat doo ko mën lekk, gi neex lool di saf suukar, mel ni ndox mi bii sacc, bii ñor, bii ñorul, bii fees, bii feesul, bi may waahit. Nu faddilu ñooy gënal ba'daha lenn ca yooya ala ba'din ci yenn fi ukli ci lekk. Leeral na ko sax moom. Mu ne inna fi zalika nekk na ca liñ tudd nii la ayatin ay kawteef la qawmin ñeen ñi nga xam ne yaqiluuna dañ si leen tal jëfandikoo seen xel. Borom bi ne wa in taajab e yow alayhi salaatu wasalaam fekkee da nga yéemu kay ci la gaa yi di weddi, fa ajabun kéemaan dëgg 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 xawluhum mooy seen wax naan isa kunna mu ndax ne nekk nanu turaban di suuf, bu ndax nekk nañ di suuf dañ dekkiwaat. Inna mu ndax ñun dafi xalqin jadidin da nekkaat ci bindin mu bees. Loolu yéeme kay la ko wax de. Seen fa ajabun kéemaan dëgg xawluhum mooy seen wax a inna isa kunna daf nekk nañu turaban di suuf, a inna moo ndax ñun la fii xalqin di nekk ci beneen bind jadidin bu beese. Kan moo man loolu? Borom bi ne ulaayika allazina ñoo ñi nga xam ne kafaroo dañu weddi bi rabbihim seen borom, ulaayika ñu al axlaalu gëxi safara ya Anaqihim mu gisoon loot ya yawmal qiyaamati walaayka ñooñu ashaabu naari waa safara nga noonu moom ñoom sa fiihaa ci safara wa xaalidoona fa la ñuy beel. Borom bi ne wa yastaajiluunaka ñu ngi lay sàkkamte yàkkamti bil sayyi'ati ci lu ñaaw mooy mbugal ma qabla hasanati njëkk lu rafet la muy yërmande ba. Wa qad xalat passé na min qablihim leen jiitoon almasulaatu li xam ne mooy métital yi misaal yi passé na ci ñoom de. Wa inna rabbaka sa borom la sool maxfiratin la sool maxfiratin borom njéggal la li si ñeen ñi nga xam ne ala zulmihim ñee ñu seen tooñ ga li naati ñeel nit ñi kay asumi seen tooñange ànd seen tooñange. Inna rabbaka sa borom la sool maxfiratin borom njéggal la li naati ñeel nit ñi ala zulmihim maanaam maa zulmihim ànd seen tooñ yu bari yi. Wa inna rabbaka sa borom sadidul iqaabi ku tan mbugal la. Wa yaquluuna wax seen gaa ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi law laa unzila te wàccee fa alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayatun ay kawteef ma rabbi gu tukkee ca boromam. Du tee mu am lu mel ni gëléemu yonent Yàlla Saalih ga wala yetu Muusaa wa wala loxoom ba. Borom bi ne innamaa anta xamal ne yow munzirun aji xuppe nga dong da ngay waare. Wa li kulli qawmin ñeen nit nekk ak jamono bu mën a doon haadin ku leen di gindi di leen waar. Wala yàlla yaalamu mooy ki xam ma taxamilu la muy xenu ku unsan la muy ëmb maanaam bépp jigéen bu nekk la muy ëmb yàlla ko xam. Te wa ma taqiidu du gotteeku mukk nag wa ma taqiidu ak la muy gotteeku ak la muy wàññeeku. Wa al arhaamu ruhum ya ca diiru ëmb ba juróom-ñaari weer wala juróom-benn wala juróom-ñeent yàlla moo ko xam. Wa ma taqiidu al arhaamu wa ma tasdaadu ak la muy yokk ba tey dem ba ci ñaari at. Borom bi kullu sey lépp lu mën doon indoo fa borom bi bi miqdaarin mu ngi ci kem. Alimul xaybi moo xam li fàdd yëpp wa saadati ak li teew yëpp. Alkabiru mooy aji màgg ji lu mu taal may ko koy mbindeefam yi yëpp nag. Mu ne yonent bi nag sawaan wa yemoo la minkum tukkee ci ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi man asara ko nëbb na mu alqawla wax wa man jaaru ko biral na mu bii ca wax ja yàlla xam ne ko man koo xam ne woo moom mu tax fin mooy làqatu di booru bi ci guddi borom bi ne xam ne ko wasaari bu aji dàngaral ñaari ci bëccëg fee tërlu borom bi ne xam ne ko xam ne ñëpp. Ñeel na ko muaqabaatun ñuy wutu gannaaw mooy malaayika ya mi bay ne yeddee ci kanamam muy xalfi yi ak ci gannaawam mu ñuy bind. Léegi nag borom xam-xam yi am nañ ñu wuti ci malaayika yi. Am ñu ne malaayika yi day nekk juróom ci bëccëg juróom ci guddi. Ñu wattu doomu aadama bi juróom. Kenn nekkee ndeyjooru jaam bi di bind lu baax, ki nekk càmmoñam di bind lu bon, kii jàpp ci jubboo nag ni nga def picc moo jàpp ci jubboo bu wàccee boppam ci suuf yàlla yëkkati ko ci kaw, bu réeréeloo ñu wàccee ko wàccee ko. Kii nekk ci ñaari bët ya di xaar bët yi pour loraange, kii ca gémmiñ ga di ko tere wax yu ñaaw, mu juróom yaa ngi noonu. Ki nekkee ndeyjoor bind lu baax, ki nekkee càmmooñ bind lu bon, kii jàpp ci jubbuwa bu réy réyloo mu wàccee ko, bu toroxloo mu yëkkati ko, kii di xaar bët ya, kii daay gémmiñ gi, mu juróom. Am ñu ne déedéet, fukk lañ ci bëccëg, fukk ci guddi, fukk ci bëccëg, fukk ci guddi. Am ñu wax loolu. Ñoom ñëpp nag bu tàkkusaanee ak fajar dañuy tase. Maanaam fukk yi nga xam ne ñooy xëy si dañuy yendu ba tàkkusaan, bala ñu ñibbi fukk yi gont si gont si. Léegi fukk yi nga xam ne ñoo xëy si woon bu ñu demee ci wàcc ci ngoon si dem, suñu borom ne leen ba ngeen di xëy ca fajar nu ngeen fekkee sama jaam bi, ñoo fekk nañ ko muy julli de di jaamu yàlla. Bu ngeen di wàcc ci jib si nag ñu ko bàyyi nañ ko muy jaamu yàlla. Nu lay demee. Moo tax fukk lay doon ci suba ak ci guddi gi. Ñi xëy si ak ñiy gont fajar dañuy tese, tàkkusaan dañuy tese. Bu demee jox yàlla dossier yi nag fa lay demee. Looloo gën a wér nag, looloo gën a wér. Léegi nag waxtu woo xamee ne faatu na ñu bàyyi ko, waaye fi faatuwul ñu tàqaloo ko moom mukk. Fi faatuwul ñu ngi ànd ak moom. Kenn ki ndeyjoor lay nekk, kenn ki càmmoñam, kenn ki kanamam, kenn ki gannaawam, muy ñeent. Ñaar ci bët yi, ñaar ci gémmiñ gi, muy fukk. Mu juróom-ñett kay, kenn ki jàpp ci jubbu wa comme ni ñu ko waxoon léegi, kenn ki ak gémmiñ gi, fukk yaa ngi noonu mat na.
Bu bind defee lu baax, ki nekkee ndeyjoor da gaaw bind 10, defee benn bu baax. Bu nekk defee lu bon, ki nar a bind ni ci càmmooy bi, kii ndeyjoor ne ko xaaral ñetti waxtu, bu tuubee bul bind, bu tuubee nga doog a bind. Te booy bind bindal benn, bu bind bindal benn. Yërmande gi dara mënu ko paase. Buy def lu baax rek bind nañ 10, benn bu baax ñu bind 10 yu baax. Bu defee benn bu bon, malaaka mi nekk ci ndeyjoor ni mi ci càmmooy xaaral fii ak ñetti waxtu, bu tuubee nga bind lu baax, bu tuubul nag nga doog a bind benn bu bon. Ñu la demee. Moo tax mu ne yaxfazuuna ñu koy wattu min amrillaahi ci ndigalu yàlla. Borom bi ne laa borom bi laa yuxayyiru du soppi maa bi qawmin lépp nekk ci aw nit ñu leen jox, xataa yuxayyiru ndara ñu soppi maa bi anfusihim da nekk ci seen bopp. Borom bi ne bu ma la joxee nga toppatoo ko, ma yokkal la rek, boo ko sàgganee nag du ma la joxaat. Isa araada na mu allahu subhanahu wa taala bi qawmin ci nit su woon ñaawteef tu muy mbugal, fala maradda de delloo loo ñeel ko mukk mukk, kenn du ko mën a delloo. Te wa ma lahum du leen ñeel mukk nag min dooni walil borom bi min waalin benn aji méngoo, amul kenn koo xam ne da leen méngoo de. Wala si mooy ki nga xam ne yuriikum moo leen di won albarqa melax gi xafan mu nekk jamonoy ragal, mooy yéen ñiy tukki di wa tamaan ak xemem téef ñeent yéen ñi nga xam yéen a ngi sax ca kër ga ak ndox ma. Wayun si mooy sos ba tey saaba de xam ne mooy niir wi si xale yu nekk yu diis yu sabi dina mu sàbbal raadu li nga xam ne mooy dënn gi, ñu ne mooy malaaka mi nga xam ne moo yor niir yi mooy sàbbal. Bi am di ànd ak cant borom bi naan subhaanallahi wa bi hamdihi wal malaayikatu mu ngi noonu, malaaka yi tamit min xiifati yi nga ragal borom bi dañ ko jàppale di ko sàbbale, di ko sàbbale. Wuy sul dina mu yebal borom bi sawaayiqa li nga xam ne mooy daju dënn wi moo ko yebal fa yusib mu jot bi a ca moom ma yisaaw ku ko sopp mu lakk ko, mu lakk ko. Amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi am ñu mu yebal di ko woo ci diina, fekk def ne waaye bu mu dee def ko waaw yàlla ji muy wote, yàlla ji moom wurus la am, xaalis la am, bant muy xett la. Gaa ñoo ko yonent bi mu ne demal leen ngeen ne ko nañu ñu bokk jaamu yàlla, mu bàyyi xërëm yi. Gaa yi ñëwaat, mais dama ne yàlla ji ngeen di woote laa wax, yàlla ji moom wurus la am, xaalis la am, përëm la. Gaa yi ko yonent mu ne demaat leen ngeen ne ko maa ngi koy woo ci yàlla, nañ wéetal yàlla. Gaa yi dem fañ toog di wax ak moom rek dënn ba wàcc, dënn ga dal ci yéefar bi rey ko. Gaa yi ne waqet daw ñu yonent bi, bu ñu yegsi rek mu jàng aaya bi, ñu ne seen waa ji dee na, dënn ko rey ne ko. Mu nekk noonu nag, mu nekk noonu. Bu ñu yegsi fekk wax na leen ko subhaanahu wa taala. Léegi nag lan mooy niir? Niir boobu mooy lan? Dafa am ñu ne niir wi mu nga nekk ci aljana. Niir wi ndox ma muy sotteeku aljana lay jógee, ngelaw la mu nga jógee ci noon aras, ci noon aras la jógee. Bu koy yëkkatee nag ko yóbbu fu neex yàlla mu sotti fa ndox ma. Loolu nag mooy waxu ahlu sunna yi, ahlu sunna ñoo wax loolu. Ni niir bi nga jógee ci àjjana, ndox mi nga xam ne ndox moomu nag jógee ci niir wa mu ngi jóg xuppee ci ron aras, mu génn nag jeqi niir wi sotti ko fu neex yàlla. Am ñu ne déedéet, ak mu'tazilatu ñoom dañ ne niir dafa am ñox comme ñay, comme ñay. Léegi ne na ñoom ñu ngi jëlee ndox ci géej gi, géej gi li jëlee ndox ñoom loolu la ñuy wax. Bu ñëw ci géej gi dañuy naan naan ba màndi dem ci asamaan. Bu ko defee rek niir yi ngelaw li ñëw yëkkati ko rek yóbbu ko, mu sotti ndox fu ko neex yàlla. Maanaam ñoom ne nañu mu ngi mel ni nga teg baraada bi ub ko, ub baraada bi, bu tàngee ndox mi tàngee boo dindee kubéer gi rek ndox mi ci biir baraada bi moo dem ci kubéer gi. Nee na niir noonu la mel, bu tàngee rek bu ñëwee ci géej gi dañuy xenu ndox bu ba fees. Loolu lay wax ñoom. Waaw, ñoom ñooñu ak mu'tazila. Borom bi ne waxum ñoom yéefare yu jàddoon na ñu ngay werante daggwante fi laay ci yàlla, watu moom borom bi shadidul mihaali, ku am kattan la, ku tar kattan la. Loo ñeel ne ko borom bi daawatul haqi woote dëgg ba tamit baatu laa ilaha illallah wala si ne gaa ñi nga xam ne yeddoona ñu ngay jaam min dooni wala si yàlla. Borom bi laa yastajiboona du ñëw loolu ñeel leen bi sëñ ci dara. Illaa ka baasiti ka fay dara mel ni ku tàllal ñaari tënkam ya la may ci biir ndoxam teen ba pour ni ci dànq naan. Moo tax la yëpp ndox nga dina mu joti gémmiñ nga faaw ca Dañuy wax dina joti teen ba faaw ci gémmiñ ga kuy dëtam la. Ku jël loxo mi teg ci pind ba dëtam teen bi. Borom bi ne kuy jaamu xërëm noonu nga mel. Saa ju du mos a faju. Ilaa ko baasiti ka fay yi ku aji tàllal ñaari tenqam yi may ci ndox ma ci pind teen ba. Li yellu ko ngi dama joti faaw gémmiñ ga ca ndox ma wa ma huwa deen moom baaliq yi mu aji joti ko. Wa ma du'aul kaafirina nekkul ñaan wala jaamu way weddi yi nekkul illaa fi dalalin la mooy cànkute. Wa yasjudu dina sujjóot nag di laaj ñeel yàlla man fi samaawaati asamaan juróom-ñaar wala ak suuf tawaan ci coobare muy jullit ñi wa këran ak forcé muy nafiq yi. Danañu sujjóot bil xudduwi suba teel wala asali ak ngoon yëppay sujjóot. Xul na leen nag man rabbu samaawaati kama war asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf si. Xul ne buñ ne patti ne leen allahu yàlla la. Xul waxal ñeel leen ne kon nag gannaaw xam ngeen loolu afa taxatum ndax da ngeen di jàpp mi dooni wali borom bi aw li yaay xarit muy xërëm yee. Li am bi kon duñu moom li am futum ñee seen bopp nafaan benn njëriñ bu ñuy bijji wala dara saageen lor bu ñuy défense. Xul ne leen hal yastawi ndax dana muy emoo al ama aji gumbo wal basir aji gis mu jullit ak yéefar déedéet. Am hal tastawi ndax dana yemoo sulumaatu lëndëm yi wa nuur ak leer yi muy ngëm ak weddi déedéet. Am jaaloo lillaahi ndax dañoo def ñeel yàlla surakaawe bokkaale xalaqoo ñuy bind ka xalqi yi comme bindun yàlla bi fa tasaaba mu niroo al xalqu bind ba aleen ci ñoom. Borom bi ne xul ne leen allahu yàlla xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lépp lu mën a doon yàlla ko bind. Huwa moom borom bi alwaahid mooy aji wet ci nguuram gi alqahaaru mooy ko not jàmmam yépp. Anzala mu wàcc mu borom bi min samay boo asamaan si maan ndox fa salat mu yool aw diyatun ay xur bi qadrihaa kem kemam ba na ko nattalee fa tamala mu xenu saylu yool ma sabadan am purit raben mu yëkkati ko yëkkatiku. Borom bi ne maa ko def, man sa borom maa ko def nga xaddam ko nag. Wa sabadun ak meneen purit misloo kemam, dégg nga mutada maa xam wa sabadun misloo ak meneen purit boo xam ne kemam la, waaye nag bi moom bi maa toq na ca yengeen ji taxal xale ci moom fi naay safara wa mooy wurus yaag yooyu sewalin ma. Ibtaqal hiyatin sàkku ay takkaay aw mataayen wala ay bagaasi néeg. Borom bi nekk saalika nekk noonu yadribu laahu lay defee yàlla ak dëgg wal baatila ak neen. Mu ne fa ma sabadu daal puurit ma ne ca kaw fees bu dafay dem jëfaan ci neen day dem bu ñu tëgg puurit ma ngelaw ko mu dem waaye wurus wa dara du ko laal. Mu ne kon nag ama ma yem foo daal koo xam ne dafay jëriñ naa sa nit ñi fa yem ko su dafay sax fi àddi suuf si. Borom bi ne kon nag puurit may demee ku ñàkk njëriñ noonu lay demee waaye ku jëriñ nit ñi nag yaa fay des yow. Yem ko fil ardi day sax ci suuf si, day sax ci suuf si. Misaal bu neex a dégg, gis nga garab guy meññ duñ ko gor, gaa duñ ko nangu, njëriñ baa tax. Waaye gu meññul moom daana rek, daana rek, mu ngi noonu, njëriñ baa tax. Moo tax borom bi nekk zaalika naka noonu yadribu lay leerale allahu yàlla am sal léebam yi muy def li ñeel nit ñi. Xam nga yàlla buy dafay def ay léeb pour mu neex a dégg tax muy misaal yi. Li la si na sax na ñeel ñi nga xam ne tijaabo wuy nañu li rabbi ñeel seen borom na njëkk te mooy àjjana, wala seen nga xam wala seen ñi nga xam ne lam yastajibu wuñu loo ñeel borom bi law anna lahum bu saxoon ñeel leen maa fil ardi li ci suuf jami'an léppam wa mithlu ak kemam maa wa ànd ak moom daf tadoo bii ñu dañ ko jotoo yawmal qiyaamati du leen jëriñ dara. Ulaayka ñu nag lu ñeel leen suul xisaabi ñaaw rek le. Borom bi dañoo ñu moom rek bu bon a bon a bon gëstu leen côté bu nekk. Borom bi nii wa mu am seen tofuwaay nag jahannamu mooy safara wa bisa bon almiaadu boobu la lal. Aay bi di ñëw ne dafa wàcc Hamsa la wàccoon ak Abu Jahlin ñoom la wàccoon. Ba ci ne ku mel ni Hamsa yow ko moom, ku mel ni Abu Jahlin yaa ko moom, ñoom la wàccoon. Mu ne afa man yaalamu mooy xisib bi nag, afa man yaalamu, afa man ndax ki nga xam ne yaalamu dana mu xam ni annama la nga xam ni unsila ilayka wàcce na ko ci yow mi rabbika boo ci sa borom alxaqu mooy dëgg mu gëm ko. Kama dana mel ni koo xam ne woo moom amaa dafa gumbo mukk. Innama yatazakkaru dana waaru nag ulul albaabi bolom xel yi allazina gaa ñi nga xam ne yoo foo danañ matal bi ahdillahi ci kóllëre rek yàlla gi wala ñu ko duñu wàcc duñu wàññi al miisaax kóllëre gi duñ ko firi maanaam.
Wala si na ña nga xam ne yasiluuna dañuy jokk maa la nga xam ne amara laaw digal na yàlla bii ci loola ñu sol jokkeef ko, mooy mbokk gi ak ngëm gi. Wa yaxsawna rabbahum, ñu ragal seen borom, wa yaxaafuuna, ñu ragal ba tey suwal hisaabi ñaaw rek la. Wala si na sabaroo, ñi nga xam ne dañoo muñ ca topp yàlla ga, ca nattu ga, ca muñ yàlla ga, ibtiqaa wajhi rabbihim, ngir sàkku jëmmu seen borom dong, waa xamu ñu taxawal salaata julli, wan fa ko ñuy dépensé ci topp yàlla, mi mar sax naam dañoo wërsëgal siran ci lu nëbb wala ni isan ak lu feeñ, way doon ñuy jañee bi hasanati ci lu baax si yàlla lu bon, ba leen defee lu bon ñu def lu baax. Walaayika ñu loom ñeen leen xoq ba daari mu gu rafet ga. Mooy lan? Mu ne jannaatu adnin, mooy àjjanaay sax, yadxuluuna dinañ ko dugg, aw man sala ak ki bu xam ne yéwén na baax na, min abaihim boo ci seen baay ya, wa aswaajihim ak seen soxna ya, wa zuriyatihim ak seen njaboot ya. Kooku mooy duggaale géew, duggaale géew. Bàyyi ëpp martaba doom yóbbaale doom, doom ëpp martaba baay yóbbaale baay. Yonent bi moo ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko wax de. Mu ne yomal xiyaam ñëwee day am aju woote ju woote aju woote ju woote ne ana muñkat ya, am ñu jóg taxaw. Mu ne ay way dem leen aljana. Malaaka yi da yëg ñoom ni waaw yéen fu ngeen jëm? Ñu ne aljana. Mu ne ah dem aljana kenn du leen hisaab, xam leen hisaab. Gaa yi ne ko waaw waaw. Mu ne yéen a ñen? Ñu ne ko ñun ñoo doon wax muñkat ya, muñkat ya. Ñu ne kon lu ngeen doon muñ? Mu ne muñ suñ bakkan ci topp yàlla, muñ suñ bakkan ci tooñ yàlla, muñ suñ bakkan ci nattu yàlla yi. Malaaka yi ne kon nag salaamun aleykum bi ma sabartum fa ni'ma uqba daari. Ci lañ jëm noonu nag, ci lañ jëm noonu nag. Dégg nga moo tax mu ne wal malaakatu malaaka ya yadxuluuna ñu ngi dugal leen ci ñoom min kulli baabin, naan ci benn bépp buntu, naan salaamun jàmm ak jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen bi ma sabartum ngir la ngeen muñoon ci àdduna, fa ni ma baax na mu uqba daari mujj kër gi bu rafet ga. Borom bi ne wallazina gaa ñi nga xam ne yanquduuna dañuy firi ahdallaahi kóllëre yàlla gi ba di misaaq yi gannaaw bu ñu ko dëgëralee lool wa gannaaw bu ñu ko dëgëralee wa yaqtoona ñuy dagg ma amara laahu li yàlla digle bi ci moom ñu la jokkee ko yemuñ ca wa yufsiduuna fil ardi ñu yàqu ci suuf si ulaa'ika lahum sax ne ñeen leen laxnatu rëbbum yàlla lu mu ñeen leen soowu daar yi mujj gu ñaaw ga. Borom bi nee na allahu yabsutu yàlla mooy yaatal lool rizqa wërsëg li muy saaw ku ko soob, yàq mooy jéggale ba tey ku ko soob, mooy yàq mooy yemale ku ko soob. Ba pare gontaan nañu ñoom waa Makkatal Mukarrama wala ñoom yéefar yee bi hayaati dunya dundu àdduna bii bég nañ ci wala hayaati dunya nekk dundu àdduna bii fil aaxirati boo ko comparé ak yawmal qiyaamati illaa mataa lu muy as mbagaas su néew a néew. Wa yaqulu lazina dana wax ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi law laa unzila lu tee wàcceeb ale ci yonent bi ayatun kawte min rabbi bu tukkee ca boromam. Xul na leen inna laa borom bi yuddil mooy sànk mooy sànk ko soob ak sànkam yi di mooy gindi ilay jëmee ci moom mooy man anaaba ku dellu na mu. Allazina amanu gaa ñi nga xam ne gëm nañu wa tatma'innu dana mu dal na xulubum seen xol ya bi zikrillaahi ci tudd yàlla. Borom bi ne ala waawee ala waawee bi zikrillaahi ci tudd yàlla nag tan mu lay dalal xulubu xol yi. Tudd yàlla mooy dalal xol de, dalal xol de. Moo tax yonent bi ne saxaaba yi tudd yàlla moo gën jihaad yoonu yàlla fuuf nag, fuuf nag, fuuf nag. Lu mat a bàyyi xel day dalal xel, day jox wéetaayu yàlla, day tax nit ki gëm yàlla lool, day leeral xelam lool, dalal xolam lool. Allazina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amilu saalihaati te ñuy jëf lu baax, Tuubaa ak texe. Ñu déedéet, Tuubaa mooy garab ci aljana. Loolu ñaan leen wa husnu maabin ak rafetug dellu. Moo tax góor gu tuddee dëkkam bi ko xam jamono la, tuddee ko dëkkam ba ko xam jamono la, tafaawul. Tuubaa mooy texe, am ñu ne mooy garab ci àjjana. Loo ci wax rek baax na. Ndax ñu ne doxam bi doxu garab ga, doxu garab ga mooy nga war sa giléem doxal ko 100 at du jeexal ker ga, ker ga du jeex. 100 at ker ga du jeex.
Tuubaa lahu. Kasaalika naka noonu arsalnaaka lañ lay yónnee fi ma ci mbooloo moo xam ni qad xalat jiitu na min qabla la ko njëkkoon. Moom mun ay mboolool ñoo ko def ñu li tabloo ngir na nga jàng, li tabloo na nga jàng alim ci ñoom nde si li nga xam ne waxee naa ñoo ko wax léegi mu jëm ci yow. Moom nag ñoom yéefar yekk furoon ñu ngay weddi yekk furoona bi rahmaani ci baatu rahmaan, ñu naan man rahmaanu, ñoom ñu xam ci rahmaan mooy musul ko saab, ñu xam ci rahmaan musal ko kasaab. Moo tax borom bi ne ñu ngay weddi baatu rahmaan ba. Xul ne leen war bi mooy suma borom di laa ilaaha déet benn buur illaa ku dul moom, xale ci moom tawakkaltu, ci moom laa wéedu, wa ma tax sama delluwaay ba tey léegi ci moom la jëm nag, sama delluwaay ci moom la jëm. Léegi nag gaa yi yonent bi bu dee yàlla la yónni, li bëgg ma Màkka dafa bëri doj, kon doji Màkka yi dañ bëgg nga dindi ko ndax ñu am place yu yaatu. Bu dee yàlla la yónni, Màkka dafa bëri doj, ne doj yi dem jëlee fi doj yi, te yéen nga def ko ay sewnde, loolu lañ bëgg nag. Te suñu maam yi deewoon dekkal leen ñu wax ak ñun ndax texe ne wala texewuñ, loolu lañ bëgg. Borom bi nekk bu ci dugg de, wala anna qur'aanan fekkoon alquran ji suyirat doxaleef na bii ci moom jibaalu doj yi aw xuta wala daggeef bii ci moom àddu suuf si def ko ay dex ak kulli wala waxlo bii ci moom, moo tax way dee ya duñ gëm mukk jor sonn. Ba li am mooy li laa ñeel ne yàlla alamru mbir mu jëmeen lépp, woote rek bul jéem a dugg ci loo xam ne sooy naw ci. Afalam yi asi xanaa dafa xamul, dafa xàddiwul seen amu nañu gëm yàlla ne allo isaa bu neexoon na mu allahu yàlla laa naas mu ngi nit ñi jëmeen ñëpp ñu gëm. Wala yesaal du dañ ne seen yi nga xam ne kafaroo dañuy weddi tuuti bu ñu leen jot ma sono ngir la ñuy jëf xariatun jommalaakoon, xariatun ngir mu leen jommal xalak leen. Aw tax wala nga wàcc yow alayhi salaatu wasalaam xariban fu jegeñ lool min daar yi seen kër ya, def na ko ñaari yoon Hudaybiya ak fatu Makka. Xataa yaatee ba mu ñëw wax dëgg laay dëxalam yàlla ina laa borom bi laa yoxla du fóote mais adi dëxalam bi borom bi wala xadu tuutiya su ma teef na bi rusulun ci ay yonent yoo xam ne min xam ne ko ñoo la jiitu woon, faam laytu man ma yaatal man sa borom man négandeku di la si ñeen ñi nga xam ne ko dañuy weddi, su ma axastuhum su ma axastuma jàpp leen fa kay fa kaa nekk la nekk xeqaab bi su ma mbugal. Borom bi ne afa man huwa ndax ko moom koo xam ne moom xaayimun dafa taxaw te mu du fuglu ala kulli nafsin bakkan bu nekk te mais borom bi maa kasabat ci lam faa gëndeku moo xam lu baax wala lu bon la te mooy yàlla dana mel ni ko koo xam ne melu noonu ay xërëm déedéet. Jaaroo def nañu di la ñeel yàlla su la kaaw bokkaale xul ne leen sa moomum na ngi leen tudd oo leen am tuna bi oonoo ndax da ngeen di xamal borom bi bi maa laa yàlla mu xamul fi àdd ci suufi juróom-ñaar amul bokkaale de. Wala boog seen tur yooyu ngeen di wax laa taag ma taag ma naata bi saarin dafa nekk lu feeñ rek mu ne xool ci wax waaye gëmu leen ko. Balaa mooy zuyyina rafetaleef na lillazina kafaroo ñeel ñi weddi makrum seen pexe ya wasa doo ñu ngay wañu jaami yàlla yi xañu sabili walis dina yàlla ji. Wa man yudlillaahu ku yàlla sànk ku ne fama lahu du ko ñeel min haadin benn aji gindi loolu sax na ñeel leen xasaabun mbugal mu méttee méttee métti fi hayaati dunya ci dund àdduna bii te wala asaabul aaxirati mbugalum yawmal qiyaamati ma asraqu mu gën a tiis wa maa lahum du leen ñeel min laahi fa yàlla min waaqin benn aji défense mbugal ma. Borom masalul jannati masalum aljanna yi lati yi nga xam ne waaye dëxaleef na ko muttaqoona ñu ragal yàlla tajri mooy dana mu daw min tahtihaa suufam ala naaru ay dex ukuluhaa meññetam wa daal daayimun dafa sax du jeex mukk mukk wasilluhaa kiram ga dafa sax masab ko. Tilkam borom bi ne toll loolu nag kër yooyu le uqbat lazina mujj ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañu yàlla duñ bokkaale wa uqbal kaafirina mujj yëfar yi naaru mooy safara. Wa seen gaa yi nga xam ne aatee na jox ñu leen kitaaba téere bi mu mel ne Abdullah ibnu Salaam yafroon dinañ kontaan bi maa unzila ilayka ci wàcceef na ko jëmee ko ci yow minal asaabi am na ci ñooñ mbooloo moomu nag am na ca man yéen ku dana weddi ba doon lenn la lu mel ne baatu rahmaan bi nga waxoon léegi. Ku waxal ne innama umirtu santeef na ma man an abuda ma jaamu allah yàlla wala usrika bu mu bokkaale bii ci moom ilay ci moom addoo laa wate jëmee ilay ci moom la jëm maa bi sama delluwaay de. Bu ko salika naka noonu ansalnaahu leen ci alquran ji nekk hukman atte boo xam ne arab yéen ko jóg yaram la mooy lang bi langu yaram la wala ini tabata wala dem topp nga mu waawam seen bànneex ba dama jaax gannaaw lu mu la ñëw min xel mi ci xam-xam maa laa ko du la ñeel min laay fa yàlla min waliyin benn aji dimbale wala waaqin ca ngeen aji fekk mbugal ma déedéet. Wala qad arsalnaa yónni nañu rusulan ay yónnente min qablika la jiitoon wa ja'alnaa ñu def loolu ñeel leen aswaajan ay soxna wa suriyatan ak njaboot ñoom ñoo sabaroon yonent bi naan dafa bëri jabar. Borom bi ne yéen da ngeen juum, da ngeen juum seen yonent yi, yéen seen yonent yi. Yonent yàlla Suleymaan am na 300 yu mu takk, 300 yu mu takk, am 700 taara. Suleymaan takk na 300 jabar, am 700 taara, muy 1000. Bàyyam am na 100 manqué benn, Daawuda. Kon nu ngeen sobatee Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen juum. Moo tax mu ne kon musu yónni mukk ne am na jabar, am na doom, te yow yónnente nga comme ñoom nag. Wa maa kaana jaaduwul te mënul nekk li rasulin ñeel bennam ndaw ke ci ñoom ay yaatee moo di bayaatin ci kawteef illaa bi isnillaahi lu mooy mu nekk na melu yàlla li kulli ajalin ñeel na dig bu nekk kitaabun téere. Borom bi ne man sa borom nag may def lu ma neex, mu neexee ma ne dina am 100 at effacé ko, wala dina am 50 at yokk ko. Yem hu dafay effacé allahu yàlla mais sax lu ko neex wi sa bitu mooy sax lu ko neexit nag, mooy effacé lu ko neex ci diwaan ba, mooy sax lu ko neex ci diwaan ba, amul tàggoo. Waaye doo nekk na fa moom umul kitaab yi ndey téere yi, muy cosaan ba, muy xam-xamam ba rek, xam-xamam ba rek. Wi ma nuri yan nekka ndem wan nañu la badal si leen li nga xam ne nayeduhum ñu ngi leen koy dëxal, ñu la ko waxoon. Om ne taw fa yen nekka wala ñu faat la, da nga ko gis xam ne njëkk ñu leen di mbugal. Fa inna ma alayka war na yow balaa ko jotal rek. Wale naa war a ñun sa borom, wale naa la hisaabu la ñu war mooy réglé. Borom bi ne awalam yaraw, xanaa ñoom dañoo xamul wala dañoo gisoon ne anaa ñun sa borom naati ñu ñëwal adda suuf si nan ko sax ñu koy gotti min atrafiha ci côté bi rek, du ubbi rek, du ubbi rek, ubbi Afrique, ubbi Asia, ubbi Europe, yëpp jumaa yaa ngi fa, yëpp jumaa yaa ngi fa. Du gotti rek fu yëfar ne woon rek te jullit fa di gotti rek, bu ñu di rey rek, du wàññi rek. Borom bi ne walaaw yàlla yaxku muy àtte diggante mbindeefam yi ci ko neex, la muaqiba de delloo lu mi ñel àtteem ba, wa moom seen état bi gaaw ci rek la le. Waqad makara lazina fexe ne gaa ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitoon ca xeet ya, fa lillaahi sax ne ñeel yàlla almakru pexe jëmeen léppam nag. Yàlla moo xam ne ma taksi bu la muy fàggandeku kul na sin bakkan bu nekk xam na ko, dina ko fay. Wasa yàlla mu dana mu xam alkaafiru yéefar, mu namm ci nag mboolem yéefar yi, dina xam alkaafiru tubaab bi al bi alu jins la. Li man kan la ñeel xoqba daari mujj gu rafet ga gañ sant ga. Wa yaqul dana wax nag la si ne ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi naan yow Muhammad lasta déet yow Musaa nga nekkuñ yónni, kenn yónniwul la. Xul na leen kafa doone billaay ci yàlla sahidan muy aji seede ba ñu diggante sama man ba ak seen diggante ba neen doo ak nekk na fa mooy ilmu kitaab bi xam-xamu téere ba ci jullit ña ak nasaraan ya ak yahuud ya. Sadaqallaahu al-aziim wa balaga rasuulul kariim.